Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bon, man day citoyen simple sénégalais la, am yëg-yëg boo xamante ni yaakaar naa ni war naa mën a aussi waxtaan ak nit ñi. Donc may ñaan bépp sénégalais, fépp foo mënti nekk ci àdduna, nañu commencé waxtaan ci sunu biir, baalonte àq, te nag xool sunu situation réew, ndax kat ni ko Olof di waxee, liy raam si ñag ba la jëm. Nañu bàyyi wax ci, nañu bàyyi xuloo bi, nañu bàyyi saaga yi, nañu bàyyi xeex bi, te xam ni Sénégal ay mag ñu baax ñoo fi nekkoon liggéeyal diine, muy ci jullit di ci chrétien. Nañu xam ni Sénégal ay mag, ay góor ak ay jigéen yoo xamante ne amuñu benn takk-takk ñoo liggéey di liggéey ba Sénégal toll fii. Il faut que nit ñi am ay esprit de dépassement. Élection yi même bi jubee, ñëpp amoon njàkk-njàkk, ñëpp a tiitoon, ku nekk di ñaan nit ñi lancer appel ba Yàlla def fi jàmm. Comme que léegi am nañ jàmm nag, nañ jéem a tourner la page, xool nan la ñuy téye suñu Sénégal ci jàmm ja nga xamante ni moom la Sénégal mos a am. Xuloo yeeg, ŋaayoo yeeg, wax yeeg, yooyu yëpp rafetul te Sénégal moomu ko. Man nag sénégalais laa, ànduma sax ak Macky Sall, waaye nag bu wax dëgg jotee nañ ko wax. Mooy institution dañ koy respecté. Waxuma sax institution, mais kilifa rek dañ koy respecté. Nit mën naa wax lu la naqari ba nga pare te doo saaga. Nit mën ngaa wax lu la naqari ba pare te doo jàll benn baat bu ñaaw. Nañ leen xoolaat sunuy waxin, delloowaat sunu xel, xam ni lii dara jaru ko fi. Te nag man appel bi may lancé, ginnaaw bi ma ko lancé population bi ba pare, politiciens yëpp laa koy lancé, parce que instant bi nii, moment bii ñu toll, ñoom ñoo ci ëpp responsabilité, muy ñi nekk ci nguur gi, muy ñi nekk ci opposition bi, parce que nit ñi di wax, yéen lañu àndal, yéen la ñuy topp, ñi far moo tax nit ñi di wax. Kon yéen a war a joxe les premiers pas, yéen a war a joxe exemple. Moment bii man lancé appel bi may lancé mooy toog leen ngeen waxtaan, ngeen delloo si waat xelu nit ñi, xam ni Sénégal yéen ëllëg lu ci mënti am kenn du leen ci génne ci responsabilité bi. Donc ñu ngi ñaan ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite réew mi, surtout le président Macky Sall, kilifa day tëddee njaxanaay, ñu lay ñaan nga lancer appel opposition bi tamit, yéen ñëpp na ngeen nangu buñ leen woowee ngeen toog ci table ngeen waxtaan, te xam ni Sénégal instant moment bii ñu toll, ku ci nekk war naa mën a toog waxtaan pour rek ñu dellu si waat si jàmm. Da ngeen a war a wax ak nit ñi, parce que moment bii ñu toll da ngeen cee am responsabilité bu wóor a wóor a wóor a wóor, bu rëy a rëy rëy rëy. Kon ñu ngi ñaan ngeen delloo si waat seen xel, muy politiciens yi, muy société civile, muy ñëpp, toog leen ci table. Table boo leen ci toogee nag, sujet bi xam nga mooy lan? Mooy Sénégal dellu si jàmm. Ñun loolu lañ bëgg, Sénégal dellu si jàmm. Ñun ñi ñëpp dañuy dem, ñeneen ñëwaat. Donc histoire bum ñu yay, histoire bum ñu yay ba léegi nii, histoire bu rafet rek la ñuy xam Sénégal, jàmm la ñuy xam Sénégal. Kenn mosu fee dégg ay problème mu ethnie, kenn mosu fee dégg ay problème mu ay saaga institution. Ngir Yàlla ak yonent bi, ne nit ñi delluwaat ci seen xel te xam ni Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Sénégal démocratie lañu xamoon, buñ ko yàq, duñ ko liggéey ba heure bi di ko yàq ci yu ñàkk fayda. Nit ñi nañu delloo siwaat seen xel te xam ni nag Yàlla moom mooy fal, Yàlla mooy fal, fal na Macky Sall, nañ ko nangu.